Leen ak jàmm ci xibaar, mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi teewlu seen chaîne YouTube bi di IYAT TV, woy leen di abonné. Bi la yoon nag mën nañu ab vidéo bu nga xam ne mi ngi circuler, boo xam ne nag dañ sa doon xam ne ay yambu ñoom ñoo daal di topp ñi nga xam ne rek ñoom ñooy takk der yi foofule ca diwaanu Ziguinchor, ba ñu baree bari sax doon ko partagé, jàppoon ne nag mbir minimel kat moom moo am foofule ca diwaanu Ziguinchor. Wante kat bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar nekkat vidéo boobee ma nga am foofule ca diwaanu Congo ca Kinshasa, dontele nag ay yambu yi nga xam ne rek doon nañ dàq ñenn ci ay takk der yi nga xam ne rek dañoo defoon benn descente. Loolee kat juraloon leen li nga xam ne rek moom mooy yambu yi toppoon leen. Ci noonu nag ci lañ gisee ay vidéo yu nga xam ne rek daal dinañ koy monté, wane kat ne kat fële ca diwaanu Ziguinchor ñii nga xam ne rek ñoom ñooy takk der yi, gannaaw biñ fa jéemee daal di wàcc am ak affrontement ñi nga xam ne rek ñoom ñooy patriotes yi niki démb jàpp tey. Loole kat ndekete dara amu si, furaas dafa daal di xëddeen. Di ay vidéo yu nga xam ne nag mën nañ ma nga xewee foofule ca diwaanu Congo niki tey nag daal di wër li nga xam ne rek moom mooy réseaux sociaux yi. Mbir moomee kat jaaxal ñu baree bari gannaaw bañ ko gisee ñu adressé que ne kat foofule ca diwaanu Ziguinchor la. Mbokk internet yi, di leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen ñuy topp, di leen di wax ngeen di woy di abonné ba beneen yoon ñu dikkaat ci yeneen i jàngat.